Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di leen wax ne ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube. Di leen wax ne dañ leen a indi leen benn produit bu ama am solo, bu ama ama am solo ci wàllu néegu sëy. Képp koo xamante ni dafa néew kàttan, wala muy gaaw a wàcc, wala muy am problème mu mànniyu bu ñàkk far, wala boo xamante ni bu defee benn ci guddi gi du mën a def ñaar, indil nañ leen loo xamante ni mooy saafara si, muy garab gi puissance sexuelle bu ama am solo la, bu ama am doole. Garab gu lay may doole ci sëy, ci alxuraanu karim lañ ko defare. Ñu leen di wax ne képp ku ci bëgg rek mën ngaa woote ci numéro yooyu nekk ci suuf. Waaye moom garab gi mos xam la tudd, moom mos xam. Niñ koy utiliser mooy ci kaasu ataaya nga koy def, da ngay comp rek def ci ataaya, bu desee nga war a jaxasoo sa soxna waxtu wala waxtu genn wàll. Waaye képp ku ko jëfandikoo rek dag ñu woowaa téléphone incha allah. Jërë ngeen jëf,